Fii rek lañu daje fii ci Liberté 4, ñu nekk ci terrain bi. Suñu daje bii mboo ndar képp ci suba ak léegi li ñu doon liggéey, ndax ci suba lañu génn ñëw biir Liberté 4, dugg kër ak kër, waxtaan ak nit ñi. Bi ñu demee ci kër yi, ñenn ñi nee nañ ñu ñun dafa mel ni bokkuñu ci gox bi, ndax lu ñuy def rekk dañ ñu ciy faral di fàtte. Ñenn ñi nañu yéen seen taxawaay ak seen liggéey, ñu ngi leen di ñaanal sunu borom li ngeen di wut mu gën ci yéen te ngeen am ko. Ñenn ñi wañ ñu yaakaar bi nga xam ne am nañ ko ci listu Benno Bokk Yaakaaru Sicap Liberté, ci mu mën a féete waajur yi fi ñu mënul féete seen bopp ci njaboot gi. Kon loolu yëpp ci suba ba léegi bu ñu nekkee di ko dox di ko wax ci biir kër yi, ba tey ci ngoon ñu ñëw ñun ñëpp tase, ñun ñi nga xam ne dañu bokk liggéey bi séq ko, ànd ceeg dëkkandoor yi, ànd ceeg mbokk yi, ànd ceeg sympathisants yi, dama naan leen gàcce ngaalaama yéen waa Liberté 4. May wax nag ne campagne bi des na, ndax le 21 àjjuma 21 janvier la campagne bi di jeex. Waaye laata loolu di yegsi, lii nga xam ne tàmbali nañ ko yàgg na, mais tey surtout kër yi ñu dugg yépp, kër yi ñu duggul moo ëpp. Na responsable yépp tasaat ci biir kër yi, dem seeti njaboot yi, waxtaan ak ñoom, ndax programme bi ñu am programme la dëgg la, Benno Bokk Yaakaar moo ko ŋànk, Benno Bokk Yaakaar moo ko jagleel njaboot gi, mais na ngeen xam ne programme bi pour yéen waa Liberté 4. Li ci ne baax na ci xale yi, li ci ne baax na ci tuut tànk yi, li ci ne baax na ci jigéen ñi, li ci ne baax na ci mag ñi, baax na ci sport bi, baax na ci culture bi. Ma bëgg nag ma fas yéene nouer contrat ak waa Liberté 4, ndax jàpp naa ne Liberté 4 bokk na ci xolu commune bi. Sicap Liberté, bu fekkee ne am nga Liberté 6, am Liberté 6 extension, am Liberté 4, bu ma yeboo ne commune bi danga koy daal di gàbb rek dem ak moom. Njaboot yaa ngi ci biir kër yi, xale yaa ngi ci biir kër yi. May laaj waa Liberté 4 ndax seen xel dal na ci dénk ma seeni njaboot. Yéen waa Liberté 4, ndax seen xel dal na ci dénk ma tuut tànk yi? Na ngeen xam ne njaboot yi ci biir kër yi yëpp sama ay njaboot lañ, ndax bi ma tàmbalee campagne ba léegi amul fenn fu ma dul jaar te xale yi topp ñu ma. Xam leen ne xale yi laa fas yéene liggéeyal, xale yi ñooy sama yitte, xale yi mooy yitteewu Benno Bokk Yaakaar, xale yi mooy yitteewu le ministre Ablaye Diouf Sarr. Dénk leen ñu njaboot gi, danañ def ci njaboot gi loolu ñu bëgg def nag, ndax fii moom wax ji du fi gudd, dafa ferankulaay ba pare. Li may bëgg wax rekk benn misaal laay bëgg wax ci ne Liberté 4 moom dugg na marron beige ba pare. Xam nga sànq bi Mohamed Niang di way sëñ Saliou, sama yaram dafa yëngatu, ndax Sénégal soxlawuñu référence, royukaay dañ ko soxlawul, am nañ ko fii ba mu mat sëkk. Royukaay yooyu ñu am nag dañ leen fas yéene mandargal fii ci biir commune Sicap Liberté. Kilifa yi fi ne bëri na, notable yi fi ne bëri na, li ñu def ci réew mi ak seen taxawaay bëri na, te ñooñu dañ leen fas yéene màggal, fas yéene leen sargal, fas yéene leen jox la jeunesse comme référence.
Ma ciy jukki kenn rek, ndax bëri nañ tubaar fakàlla, macha Allah. Quartier bu ñu dem rek ñi ngi defar répertoire bi, ndax Sicap Liberté jàpp naa ne soxlawul ñuy wàlliyaan fenn. Cette commune de référence bi ñu bëgg def, dinañ ko def, te suñu doom yi dinañ xam ne ay jàmbaar ñoo jóge biir Sicap Liberté. Waaye lii mandargaal ne fii elle est marron beige, la commune, le quartier est marron beige. Waxuma responsable yi ak seen taxawaay, parce que lim nañ sànq membre yi nekk ci coalition bi yépp, kenn ku nekk taxawaayam. Lim nañ Parti socialiste, lim nañ AFP, lim nañ APR, lim nañ LDR Yeesal, lim nañu Réew Mi, lim nañu PD, PVD, lim nañu mboolem Sicap citoyenne, mouvement yi, association yi bokk ci coalition bi yépp, lim nañ leen. Waaye dañu am gan gu am solo, gan goo xam ne papam dafa dëkk ci dëkk bi, nekk notable ci dëkk bi, def fi lu kenn deful, muy sama rakk nag, ndax ñoo bokk pap, maître Madické Niang. Ñëpp xam nañ taxawaayam fii ci biir Liberté 4. Kon bu Pape Alé Niang ñëwee ànd ak ñun ci xeex bi, nekk le président de la jeunesse de Liberté 4, dama naan la ñëw nga fi nga war a ñëw. Te boo ñëwee, xam naa ne fii dañ koy toj rajax. Fii moom toj nañ ko ba pare. Te bu ngeen seetloo, xool leen équipe bi fi ne, xool leen ji nga xam ne koo ci xool rek gis ne Liberté 4 la dëkk. Ndax dañuy faral di wax naan nit ñi dañ leen di jëlee feneen. Ñun soxlawuñu jëlee nit ñi feneen. Nit ñi ñoo gis lu leen doy, nit ñi ñoo xam ci lu baax ci ñoom, nit ñi ñoo yëg ci seen xol, ndax li ñuy wax dañ koy jëlee suñu xol muy dugg seen biir xol. Yéen yéen a jël Benno Bokk Yaakaar def ko seen biir xol yi, di ngeen xam ne ñoo leen gën a bëgg. Te balaa ngeen koy xam, au soir du 23 janvier, ngeen xam ne mbir mi ay bëggante